Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot kon ñu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, bépp juma léegi balaa ñu ko tabax faaw ñu am autorisation ministère de l'intérieur. Abdoulaye Daouda Diallo xamle ko démb, koppar yi fu muy jóge la ñu bëgg a saytu, loole lépp di dugg ci xeexum terrorisme. Imam yi nag yëkk ci seen kaddu ni gisuñu lu fi jar coow. Imam Puy ca Castor moom indi leeral ci koppar ya fu mu jógee, nu ñu tabaxee, gis-gisu askan wi ci loolee lépp ci kanam kon di ngeen ko dégg. Ñi moom nee nañ jaayatuñu lu ñu xam marché Castor, la ko waral jàpp nañu ni 10 heures mairie ba wàcc fa ngir yëkkati leen. Loole nag la ñu gis daal ni kon mënatu la wéy ndax seeni marchandise day yàqu ci seen loxo, ba waral tey ji ci suba coow la bari woon na foofee ca jaaykat yay lal ca mbedd ma. Bisub tey 11 ci weeru ko février ñu jagleel ko ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy malade yi ñi wopp. Kon dem nañu seeti leen fële ca centre Elisabeth bu kon Gueule Tapée. Ñoom nag wax nañu nañuy dundee malade yoo xamante ni yenn saay dañuy ñëw du ñu am accompagnant, waaye it lu soxal bu ñu leen hospitalisé salle yi nga xamante ni noonee la ñu koy songee. Danañu wax it ci wàllu tàggat yaram ak AS Pikine mi nga xamante ni mi ngi waajal match bi dox diggam comme ak Étoile Filante bu Ouagadougou. Samedi ji lañ ko jàpp, 14 ci weeru ko février. Teewee ji nañu démb seen entraînement foofe it dem nañu seeti mag ña xool naka la ñu na ma jàppale gone yi. Dossier tey bi ñu ngi ko jagleel appel bi nga xamante ni kon maître Abdoulaye Wade defoon na ko, def na kon léegi ayu bés, ndax njort nañu ni lu mën a sotti la am déet. Ku ci nekk ak ñàngat la nga ca am, njeextalu xibaar yi lay doon. Ñu tëjee yéene kaay yi ponk yaa ngoog ni tuut ñu yaatal ko. Mbokk yi dellu di rafetlu kon seen teewaay xibaaru digg bëccëg gi ni ñu leen ko waxee, mosquée yi kon bërëb yi ñuy jullee di fa jaamoo suñ borom la ñuy wax, ndax léegi balaa ñu ca tabax bu ne dana ñu ca am autorisation ministère bi ñu dénk wàllu ko biir réew mi. Loolee démb lañ ko xamle ci ndaje ma ñu doon amal ngir xeex terrorisme. Koppar yi ciy dugg la ñu bëgg a retracé, xool kon fan la jugee. Mosquée yooyu nag ñenn ñi jàpp daal ni kon jumaa yi dafa bari léegi. Nga xamante ni moom moo di imam Ismaïla Ndiaye gis na ni lu fi jar coow kon amu ci, lépp ci yoon rek la tegee ba tey jii. Fat Bintou Konté, Modou Diop.
Jàkk wala juma doon na bërëb bu am solo ci jullit yi, ndax nekk na bërëb boo xam ne foofu la ñuy jaamoo sunu borom bi. Jullit mu am solo loolu ci jullit yi, ndax dana fexe ñu gën a jege ki nga xam ne moom mooy yàlla.
Jàkka day institution bu am solo ci lislaam, ndax xam ngeen ni du rek ngir kàbbar ak sëlmal, waaye fa la ñuy jàngee xam-xamu lislaam, fa la ñuy sax régler problème yi nga xam ne mooy am ci société bi. Xam ngeen ni sëy yi bu njëkk bu amaan jafe-jafe imam la ñuy seeti.
Ngir mën a nekk ci jàkk jooju te di fa jëf jëfin ju rafet, jullit bi dafa war a am taxawaay gu muy taxawee.
Ñu xam ni jàkk néegu yàlla la. Xam nga boo doon dem ci këru président wala ngay ñëw fii ci këru ndawi réew mi, di nga bàyyi xel bu baax a baax a baax na nga fay demee, la ngay sol sax da nga koy bàyyi xel. Kon kii dem jàkka na xam ci néegu yàlla lay dem. Waroo yóbbu ci jàkka yi tilim, waroo faa dem di indi coow. Di nga gis nag jàkka joo xam ni dana am président boo xam ni xamul ci lislaam lu bari, am trésorier général boo xamul ci lislaam lu bari, am ñoo xam ni daal dañuy bëgg a yilif imam bi ba loola mën a indi coow ci jàkka ji.
Kii di imam Ismaïla Ndiaye jàpp na ni bu fekkee sax jàkk ji seeni tabaxin bari na loolu jamono ji ba ministre de l'intérieur di ko ñaawlu, moom rafetluwul dara waxu jooju, ndax jàpp na ni ku tabax juma xaalis ba lew naag lewut julliti seen yoon nekku ci.
Moom bu waxee noonu jëm ci jàkka yi te réew mi jullit ñi bokk ak ñeneen te ñooña kenn mettre en cause seen lañ yor nañ koy doxaleeg seen xaalis fu mu jógee, loola mën naa tey xel jullit ñi. Dëgg la nag, nit mën naa ñëw am alalam nu jaaduwut wax ni da ko bëgg a def ci jàkka. Su boobaa jullit ñi ñoo am jàkka, waaye moom amul jàkka jum tabax.
Bari na loolu jamono ji ñuy tabax ay juma fii ci Sénégal, xaalis fañ koy tabaxee jamono ji kenn xamul fan la jóge, mu di loo xam ne ñi ngi koy laam-laame.
Fa mu jógee fële ca Castor, ñoom indi nañu ci ay leeral, di ngeen dégg ci kanam tuuti laata xibaar yi di jeex. Imam Ibra Pouy kon na mu ca waxee, waaye taskan wi nañu ca gisee yëf yi. Kon dogal boobee ministère bi jël awi ba ñu ca am loolee ca kanam tuuti lay doon. Lu jëmit ci meneenum mbir ñu wax ci bisub tey ñu jagleel ko kon ñi nga xamante ni ñoom ñooy malade yi. Ñu dem kon ba ca centre Elisabeth bu Gueule Tapée, foofee malade yi nañuy dundee nimiku nañu ko, ñenn ñi di Ñëw wopp lool, kenn topp leen kon ngir dimbali leen. Am ñoo xamante ni it ba ñu leen dugalee ba hospitalisé leen ci wàllu woowu ngir nag may leen ñu dallu, paj leen paj ma ñu war, yenn saay day jafe ndax dugg ba génn ba moo di gay ci leeral la.
Mu nekk ci digg waxtaan wu yaatu ak kenn ci nga xam ne dafa gunge ab malaat. 40 moo di malade yi nga xam ne daal dinay seet seen yaram ci bëccëgu tey bii. Docteur Ndaw lii lay def saa su nekk. Mu ne nag li nga xam ne moo di seen wér-gi-yaram moom rek ko soxal, waaye nag wér-gi-yaram googu dafa aju ci fànn yu bari.
Ki nga xam ne dafa feebar soxlawul faj ak garab kese. Déjà ni ngay waxee ak moom dès que mu egsi, ni nga koy accueillir, dalal xelam, ci faj bi la bokk. Entourage am, ni muy demee ak moom, ci faj bi la bokk. Loolu la ñuy wax prise en charge psychologique. Endroit bu fekkee ku ñu war a téye la, fi nga koy téye ni mu mel, ci faj bi la bokk.
Ci tënk mun a jàppale ak li nga xam ne moo di yëkk moo di ndénkaane yi mu joxe fii ci biir Sénégal, doxalin gi moom dafay faral di jur jéeya.
Nit ñi xamuñu sax luy heure de visite. Da ngay gis tamit beneen aspect bi, ñu nekk 10 ak 15 ci néegu malade bi, envahir ko, fatt ko, du am sax oxygène bu mu noyyi, indaale sa mbuusu fruit te xamuloo ndax dafa am régime buñ ko tegal wala déet. Yow boo bëggoon dimbale malade bi dëgg dëgg dëgg, boo ñëwee da ngay jël la nga jënde loolu nga teg ko ci loxo mu mën ci jënd ay garabam, mën ci fay lalam bi mu tëdd.
Beneen jafe-jafe bu médecin chef bu centre Elisabeth daal di yëkkati, malade yi bëri ñu leen di gunge dañ leen faral di fa daw souvent di leen fa bàyyi.
Bari na tamit ñoo xam dañ lay indil seen malade, nga seet leen. Le temps que nga koy seet, doo ko wàcceegum ci taabal bi sax, boo génnee ana ki àndoon ak malade bi, doo gis kenn. Li ci bon nag mooy lu mel noonu baaxul, parce que su amee problème, bu amee problème, maanaam faj bi demul na nga ko bëggee woon, yow doo xam kan ngay woo, doo xam ci kan ngay adressé wu.
Su weesoo jafe-jafe yooyu, ñi nga xam ne dañoo am feebaru xel nekk ci biir mbedd yi, seen mbokk bàyyi leen, ñiy dund ak doomu jàngoro bii di sida te itam stigmatisation nekk lu leen gën a sonal. Lii moo waral bëccëg bii nga xam ne dañ koo jagleel malade yi, ñu ci ñaan rek ñu yokk li nga xam ne moo di ndimbal gi ak jàppale gi.
Mody Gueye, ñu lay gërëm. Dem ca Ngéc, benn koñ la fële kon ca Daara Jolof. Foofe nag jafe-jafe ya bari na, rawatina kon ci wàllug kaaraange ngir waajal nag seen gàmmu gi ñuy amal. Ñoom daal dinañuy sàkku ci kilifa yi ñu jàppale leen askan wa. Kon ca wàllu woowu nag ñoom it bëgg nañu ñu gën leen a bàyyi xel ci moomee ndaje. Moo di Mbaye Modou Mbaye dina ci ndey leeral ca kanam tuuti. Ñu wax ci plan Sénégal émergent fële ca Kolda nag, askan wa ñoom xamuñu ko ba waral ngir gën ko fa tasaare. Ñi di waa APR dikk nañu fa bu baax ci PS bi. Abdoulaye Diallo.
Plan Sénégal émergent dafa di ab programme bu nguurum Sénégal boo xam ne ñu bari ci askan wi, rawatina askanu diwaanu Kolda, xamuñu li mu wundu. Ngir ñu mën koo xamal nit ñi, ay jigéen yi bokk ci APR bu Kolda ñoo fi amal ab forum.
Plan Sénégal émergent xamuñu ko woon parce que dafa di loo xamante ne ñun président Macky Sall bu ñu koy fal, benn programme lañ koy fale, programme bu ñuy wax yoonu yokkute. Tey yoonu yokkute dafa mel ni président Macky Sall dafa jël dugal ko ci biir plan Sénégal émergent. Loolu nag la jigéenu Fuladu bëgg a xam. Donc loolu moo tey indi suñu taxawaay. Suñu taxawaay mooy tey indi jigéen population koldoise ñu xam luy plan Sénégal émergent, maanaam plan Sénégal émergent lan la jagleel waa région Kolda. Loolu la ñu bëgg a xam.
Bind yi nekk ci kàllaamay tubaab, waaye dañ ko doon faram-fàccil ci pulaar, soose ak i wolof ngir ñépp mën a tolloo xam-xam ci boobee programme. Ay nit ñu xarañ ci wàllu développement local ñoo yoroon wàllu waxtaan bi.
Plan Sénégal émergent moom mooy gis-gisi état Sénégal, parce que nañ ko buñ ko jaawale gis-gisi président de la République. Dinaa fi def sama exposé ba mu jeex, xëj na sax du ngeen dégg ma wax fi président de la République, mais gis-gisi réew mi fii ba 2035 si naka la ñuy def ba xeex ndóol pour développer wu, maanaam jóge ci situation boo xam ne dañoo nekk ci ndóol dem ci situation boo xam ne dañuy tendre vers le développement, ci société boo xam ne dañuy jàppalante, ci société boo xam ne dañuy respecter droit.
Ñiy teewe bile forum jóge nañu fu ne ci diwaanu Kolda te ñuy sentu lu bëri ci plan Sénégal émergent.
Mu jóglee sur le plan social, jigéen ñi nañu sentir seen bopp ci biir plan Sénégal émergent. Loolu dafa mel ni gis nañ ko ci biir PSE, moo tax te ñu taxaw fi di porter programme bi.
Yooyu jigéen ñooy sàkku ngir koppar yi ñuy jagleel plan Sénégal émergent ñu bañ leen luubal wala ñu jëmee leen feneen.
Ñu koy gërëm suñu ndaw foofe ca Fuladu. Wax nag ci relation yi nga xamante ni ci internet bi kon lay tàmbale. Am na ñoo xamante ni foo leen fekk ña nga ca kanamu machine ba di fa jéem a xool ku ñu fa bëgganteel ci wàllu woowu. Yenn saa yi ñu dem nag ba mbir mi lu am solo kon génn ci demee ni sëy. Yenn saa yi te ñenn ñi moom yaakaar gu tas la ñuy jëlee ci kanamu machine yooyu. Fatou Kiné Dem, Younous Diatta.
Skyrock, Je Contacte, 123 Love ou encore Facebook, des sites de rencontres, de relations aussi.
J'ai vu des gens fii ñi ci dem.
J'ai connu des gens qui ont voyagé à travers des connaissances par
Ñu ci jégalu ndax élément boobu ci kàllaama nasaraan la, kon danañu ci dellusiwaat wéy rek kon ci wàllug xibaar yi. Yegg si kon ci la nga xamante ni daal moom moo di am ndaje moo xamante ni amoon na fële ca Thiès. Étudiants yi école nationale bi économie familiale kon ñoom ci wàllu woowu amaloon nañu gan dalal ministre bi ñu dénk wàllu ko formation professionnelle ci mbir mi nag ba mu fa teewee àggee nañu ko kon seeni ñaxtu nañu ko gisee ak tontal kilifa gi Cheikh Anta Diop.
Waa Forum civil bu Thiès lëkkaloo ci nag ak ñi nga xamante ne am nañu ndombal tànk nekk ci bopp moomeel yi tey saytu bëgg lépp jaar yoon. Ñoom de ñu ngi naqarlu liñ leen génn nag ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ngir nag saytuwaat defaraat lu ñuy wax code minier bi. Waaye nag rafetlu nañ jëwriñ ñi nga xam ne moom moo yor wàllu mine liggéey bi nga xam ne def na ko ngir mën leen cee périer.
Yu compagnie yu bari dañ war a am lu ñu war a jox état, mais souvent duñ ko jox. Collectivité locale yi nga xam tam ñooy abrité compagnie yi, souvent du ñu am benn effet direct parce que mine du lu ñu transféré, du compétence transférée. Ñoom ñooy subir conséquences yi, seen jeunes yi ñooy sonn, ñoom ñooy subir feebar yi, ñoom ñooy subir lépp, mais du ci am. Mais avec léegi la révision du code minier, yooyu yëpp da ko jël en charge.
Ñuy rafetlu wax dëgg yàlla lettre bi nga xamante ni que ni ministre Aly Ngouille Ndiaye bind na ko suñu président Ibrahima Sori Diallo. Ministre bi mu ngi ko bind, waxtaan bi mu ngi daje, mu ngi amoon le 3 si ëllëg sa. Ministre bi moom comprendre na bu baax a baax a baax ñun suñu bëgg-bëgg. Loolu moo tax ba bind na président bi lettre bi, mu ngi ko bind le 4 février.
Kuréel yi nga xamante ne ñoom ñoo ëmb société civile ak forum civil de ñi ngi sàkku ci nguur gi ñu fexe ubbi waxtaan boole ci askan wi nga xamante ne jamono yi seen dëkkuwaay sorewul lool usines yi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu lu jëm nag ci wàllu mine ak génn gàncax gi ci suuf. Nee nañ de mënuñoo def dara ci code minier bi te dugaluñ ci askan wi, ndaxte usines yooyu de daanaka ay rëq-rëq yu bari lay def seen diggante ak askan wi.
Des zones yoo xam ni ay jafe-jafe yu bëri nit ñi dañuy jànkonte ak moom foofu. Benn, nit ñi daañu am ay feebar, feebar dana leen dal, ay feebar yoo xam ni feebar yu bees la daanaka, feebar yoo xam ni ba fa loolu amul woon, amu fa woon. Donc li ko fa indi mooy li fiy gan, mooy exploitation ba fa.
Kuréel gi nag ëmb forum civil di société civile ñi ngi sàkku nag ci président Macky Sall mu ubbi waxtaan wu yaatu nag fexe nag ba askan wi nga xamante ne ñoo nekk nag ci taatu usine yooyu de ñu fexe nag ba laaj seen xalaat ngir ñu joyanti téere bi ñu fas yéene tabax ngir defaraat code minier bi.
Cheikh Anta Diop doon wax kon ci ndajem ña fa ñooñ fafal ci gox-goxaan yi fële ca Thiès ak forum civil ci lu soxal code minier bi ñu koy gërëm. Desiwaat ci marché Castor ni ñu leen ko waxee ak commerçant ya xamante ni daal ña ngay jooy, ne nañ ñoom mënatuñoo jaay leen ndax fu 10 heures jotee mairie ba yebalal leen seeni ndaw te loolee nag du mën a wéy ñay lal ca mbedd ma kon xëy fesal seen naqar. Salimata Awa Seck ma nga fa woon ak Thierno Laurent Mendy.
Marché Castor, 10 waxtu weesu ay simili, jaaykat yi tàmbalee takk seeni bagaas ngir dem. Mairie bee leen teg lu ni mel ci seen ay kàddu.
Non, instant bi bon, ñu ngi ci situation bu difficile quoi, vraiment, parce que bon, 5 heures la ñuy xëy, dëgg la, mais à partir de 10 heures du nu may dara.
Bu ñu xëyee suba 5 heures la ñuy wàcc si fii. Suñu wàccee place teg suñu tamaate, xale yu góor yi ñuy jaay kenn nangootu la jël tamaate ji ndax di 7 heures 10 heures ñu arrêté.
Coono xol bu jeex di feeñ seen kanam, jaaykat yi ni amatuñu dara.
Bu la waxee 8 heures, 7 heures et demi mu ramasse la. Mais bu la waxee 8 heures, mais na la may ba 9 heures, 10 heures, mais heure bi ma la war a ramasse la ramasse la, da lay yoxal ba nga toog mu ñëw ramasse la. Imaginal bagage yi yëpp nga yeewu 4 heures du matin nekk jigéen, bagage yi nga ko yenu. Ñun loolu mënuñu ko, buñ ne mënuñ ko, mënuñu ko.
Muy jaaykatu mbuus, légume, ñépp a mànkoo ni dafa doy sëkk.
Da nga naan xëy am journée 10 000, 5000, mais léegi 1000 francs sax gaan mën a toog am quoi. Boo xoolee léegi journée bi léegi, sa journée bi léegi da ngay jënd ndékki, xam nga, jënd añ, Instant yi daal boo xoolee daal sa journée léegi da nga koy dépensé quoi.
Client yi itam di xamle ni heure bi mairie bi joxe dafa teel loolu, war nañ ko xoolaat.
Waaw, parce que marché bi heure bi ñuy laale, xam nga am na ñoo xam ne dañuy naajee ñëw sans dépasser liggéey bi ci kër gi rek, parce que boo ñëwee doo fekk benn ndugg boo xam ne da ngay ndugg, parce que marché bi métti na, parce que ñii di jaay ñoom itam amuñ pexe.
Lu ëpp semaine mi ngi nii, jaaykat yi ñu ci ëpp amatuñu bénéfice ci li ñu xamle. Nee nañu nag lenn rekk la ñuy xamle mooy nangu nañu di lalli, wante nañ leen yokkal heure bi.
Ñëpp a sonn, dañoo sonn, dañoo sonn, dañoo sonn.
Ñu dellu ba fële kon ca Nget, benn koñ la ca Daara Jolof. Doon nañ leen ko wax sànq ne nañ foofu ñoom jafe-jafe la ñu am ci wàllu kaaraange, gannaaw ni nag gàmm ba ñu fay amal at mu ne ma ngay dëgmal, bëgg nañu kilifa yi ñëw taxawu leen ci boobee ponk. Waaye it am na yeneen i tawat yu ne ca diwaan ba. Modou Mbaye.
Ci teewaayu adjoint bu préfet bu Linguère ak njiitu service yi nekk ci biir département bi, waa kër Mame Gor Sané Niang jébbal nañ kilifay nguur gi ay bëgg-bëgg yu jëm ci wàllum ndox, courant ak kaaraange ngir ñu gën a mën a taxawal gàmmu annuel bu dëkk bi di Ngeet.
Li nga xam ne nag moom la sëriñ bi gën a insister mooy di sécurité gendarmerie, ñu jàppale ñu bu baax ba nga xam ne daaw fay yi amoon bañ a amaat, fexe ba benn coupure du am si 4 fan yi nga xam ne moo di 4 fan yi gàmm gi, 2 jours avant ak 2 jours après. Noonu lañ koy sàkkoo aussi ci waa SDE.
Ki fa teewaloon service d'hygiène mooy sàkku ci gan yi ñu bàyyi xel ci matuwaay yi ñuy taxawal ngir mën a moytandiku li di jàngoro yi Ebola.
Matuwaay yi ñu war a jël ci feebar bi ñuy tudd, yàlla nañ ci yàlla musal, mooy respecter les règles d'hygiène. Kër gu ci ne nañ fa positionné saabu, eau de javel ak ndox bu set di ko raxasoo. Bon, ñi bale li wër kër yi, nettoyer kër yi, nettoyer biir kër yi, surtout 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 la javelisation.
Ki yore woon kàddu délégation bi tamit di ko dëggal.
Service d'hygiène wax mooy taxaw ci mbirum eau de javel ak saabu, buntu kër bu nekk ñu def ko fa ba nga xam ne kuy dugg da nga mën a raxasu ba yàlla dogal benn microbe du mën a dugg.
Ci benn comité départemental de développement buñ jagleeloon waajal yu jëm ci gàmmu annuel bu dëkk bi di Ngeet, kii di adjoint bu préfet bu Linguère mooy xamle ne dina jottali njàmbat yëpp ay kilifaam.
Tàggat yaram, ñi ngi ci waajtaay AS Pikine ngir nag daje ak Étoile Filante bu Ouagadougou samedi ji ñuy dëgmal lañ ko jàpp 14 ci weeru février. Ba waral dem nañu teewee ji seen séance d'entraînement foofee. Nag jàpp nañu ni daal ci wàllu tactique ak it li nga xamante ni mooy progression ballon boobu bu ko weesoo ak dal nimiku nañu ko fa. Codé Ndiaye, Modou Diop.
Ay fan yu néew des AS Pikine amal jongante mu njëkk ci Afrique, ñu mat sëkk goney AS Pikine yi di amal seen ay réglages yu mujj.
Préparation bi moom mësul dakk, parce que bon, comme il fallait que ñu respecter échéance yi nga xam ne am nañ ko au niveau local, donc tout le temps ñi ngi def préparation. Ci ngoon si moom dañu nar a def beaucoup de technique, beaucoup de tactique, maanaam liggéey ci wàllu maîtrise ballon bi, ci wàllu progression également, ci wàllu finition ensuite. Donc loolu mooy manœuvre yi nga xam ni mooy pratiquement englobé tout le football.
Champion bu Sénégal nar a amal jàkkaarloo bi ak naataangoom bi di Étoile Filante bu Ouagadougou. Donte yàgg na ñëw ci compétition yi nu mel, entraîneur bi di Alassane Dia taxul mu xam ko lool.
Bon, xam naa ko nii parce que Étoile Filante yàgg naa ko dégg, parce que yàgg na bokk ci Coupe d'Afrique, moo xam Coupe de la CAF, moo xam ko éliminatoire ko Ligue des Champions. Donc yàgg na aussi gagné ay trophées à domicile. Équipe bu respectable la, parce que équipe la boo xam ne bii ci dëkkam def na fa ay jaloore plusieurs fois.
Donte championnat bu Sénégal dañ ko dakkaloon lu toll ci 3 ayu bés, teewul Alassane Dia ak ay joueuram daal di ànd ak confiance bu mat sëkk.
Match officiel moom, match compétition moom, dara mënu ko remplacer, mais duñ fi nekk di jooytu ci loolu. Li am moom am na pare, te li waroon tax aussi mënuloon am aussi comprendre nañ ko. Mais kenn du dem ci match di ñàkk confiance, sinon kon c'est pas la peine ñu ciy dem. Alors toujours dañuy am confiance ni effectivement Coupe d'Afrique beneen compétition la.
AS Pikine Étoile Filante bu Ouagadougou nar a amal seen jongante 14 ci weeru février atum 2015 ci stade Demba Diop. Mu doon pàcc bu njëkk laata ñuy sóobu bu baax ci compétition bi di Ligue africaine des champions. Mu doon bu njëkk ci club bi di AS Pikine.
Ko di secrétaire général AS Pikine, moom Famara Soli, mi ngi sàkku nag ci partenaires yi jiital ci ville de Pikine ñu daal di dugal loxo ci poos, jox leen seen subvention ngir nag ñu mën a boucler seen budget laata match retour bi. Waaye it képp koo xamante ni rek mën nga ko nga ñëw jàpp ci kon équipe bi ndax mu mën a jëm ca kanam ci wàllu mobilisation, waaye it nu ñu leen pousser daal ba ñu sori loolu ci boobee compétition. Moom Famara Soli ci micro Codé Ndiaye.
Lance appel population Sénégal yëpp, tous les sportifs ñëpp ñu ñëw jàpp si, parce que AS Pikine représenté wul Pikine mais Sénégal lay représenté. Donc si wàllu tamit koom am na ay jafe-jafe parce que budget Coupe d'Afrique dafa cher trop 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 trop. Moo tax ñu ngi wax suñu maire, suñu autorité municipaux yi ñi nga xam ne ñoo nekk fii si Pikine ñu jàppale ñu, parce que subvention bi jotaguñ ko te ñoom xam nañ charge Coupe d'Afrique dafa metti trop. Yeneen partenaires yi aussi ñi nga xam ne ñu doon nañu jàppale personnes ressources yi, ñu ngi leen di tàllal loxo. Orange moom jàppale nañu parce que moom day jàppale équipe yi nga xam ne vraiment dañuy dem Coupe d'Afrique. Fédération aussi jàppale nañu. Donc ñu ngi xaar ñëpp daal vraiment képp ki nga xam ne sportif nga si dëkk bi wala autorité wala kii nga ñëw jàpp.
Dossier bi tey ji kon wàllug politique la. Ayu bés gannaaw kon tàllal loxo maître Abdoulaye Wade ci wàllug diisoo, fan la yëf yi toll? Ndax daal gis nañu ni dana am lu ca mën a juddu am déet? Ku ci ne nag ak ni nga ko jàngatee, waaye la ñu jàpp bokk ko moo di bu amee faaw mu nekk dialogue boo xamante ni ci dëgg la sax te ñu bañ a jiital intérêt personnel. Adiya Talla andi ci ak Thierno Laurent Mendy ci leeral.
Dialogue politique bi ñuy waxtaane amal ko nekkul lu yomb, ba tax na ñoo ngi sooxee ci kàddu ñenn ñi dafa am li ko jiitu.
Suñu gisee opposition ne dafa bëgg a toog ak majorité présidentielle pour waxtaan loo xam ne day indi jàmb ci réew mi, loolu dafay nekk loo xam ne ñun ndaw daf ñuy soxal lool.
Doo bàyyi ba am problème ngay door a dialoguer. Dafa nekk loo xam ne ci réew dañu wax di waxtaan tous les jours. Il faut que dialogue politique boobu ñuy wax ñu réguler ko, def ko obliger les partis ñu xam ne nag du seen affaire, affaire u Sénégal yépp la.
Donte antoogul, wante terewul ni yenn parti politique yi ñoo ngi am yaakaar rekk di njort ni mën na saxal jàmm ci biir réew mi.
Pour ñi nga xam ne njiit yi nga xam ne ñoo nekk tey ñi di ñu jiite wala ñi nekk ci opposition bi am benn nopp bi ñu déglu, ñii mën a lire pour mun a xam ne ah ndaw ñii dey taxaw nañu pour tamit am loo xam ne dolli nañu ñun en tant que mag pour ñu xool nu ñuy jéem a jubawee suñu biir.
Li nga xam ni moom mën naa ko wax mooy li président Macky Sall wax leer na. Tàllal naa loxo ñépp ci kaw mu nekk njariñ lu jëm ci njariñu askan wi. Waaye moom di laamisoonteeg ci ay mbir yoo xam ni yoon moom lañ ko jox mu war koo nu mu tuddati war a atte ci mbirum atte, loolu moom nee na du ci dugal loxoom.
Bokk gis-gis moom amu ci benn yaakaar, donte mu ngi rafetlu xalaat bi.
Bu dee loolu man d'accord naa ci. Bu dee waxtaan seet ba nu ñuy génne ci situation bi, nit ñi gën a nekk ci seen jàmm, nit ñi génn ci situation bi dem ci situation bu ko gën, man d'accord naa. Man de pour l'instant maa ngi ci opposition bi di xaar parce que gisaguma lu ma doy pour dialoguer.
Ci kàddu Mbay Siidi Mbay, waxtaan bi dafa waral sax te ku nekk mën ci dugal loxoom.
Dialogue politique dafa nekk dialogue boo xam ne ñëpp la intéressé, ndax réew ñëpp ko bokk. Ñi nga xam ne même defuñu politique dañ ciy bokk, parce que su benn néeg lakkee ci benn kër boo xam ne yëpp kii la, ñax la, ñëppay daw fay ko. Donc ñëpp ñoo ci war a bokk, ñi nga xam ne représentatif nañu ñu waxtaan, parce que amuñu beneen pexe.
Indépendance ba tey yu bëri xew na fi, waaye taxul dialogue politique am fi diggante acteurs yi. Kujje politique bi ak nguur gi, ku nekk a ngi taxaw fi mu taxaw, ndax dina yombal waxtaan yi.
Di Di ko gërëm Adia, dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye ak yéenekaay yi lu ñu xëyee tey.
Jërë ngeen jëf. Aminata Touré ma doon accélérer la cadence ba daloon ci doo daane Grand Yoff fi Macky Sall tegaat na ko ci tali bi. Bi leen Observateur, Mimi Touré envoyé spécial bu président de la République. Observateur nañu donte du guléet sax premier ministre di doon jigéen ci réewum Sénégal, waaye bile mooy guléet nit doon premier ministre ba jóge fa ñëwaat ci luy doxalaat réew mi. La ko dellu si waat ci doxalinu réew mi, Observateur nañu dug neen lëfa nga ca. Mohamed Sawo di ko xam-xamam màcc jëm ci wàllu gouvernance administrative nañu ci xët mu njëkku journal bi Aminata Touré ndombal tànk li ñu ko takkal di envoyé spécial bu ko kenn jaawaleeg xeeti chargé de mission yi ca palais ba di ñu fa nekk di doxi yónneen, loolee bokkiwul laalewul. Walfadjri ne ko bu ko wooy waxal wax ji ne rek réewum Sénégal léegi ma nga ca loxoy Aminata Touré. Li mu doon romb na premier ministre, mooy vice président, moo di chargé de mission spéciale. Réew mi quotidien ne ko déet, def leen ci ndànk ne Aminata Touré moomee ñu naan président daf ko def envoyé spécial, yëf yi dese naa wér, waxi kese la ne président defagu ko ko falagu ko dara, dafa am yéene ji rek. Lii ki ko leeral réew mi quotidien nañu moo di Lig Sarr, bokk ci conseil yu président de la République. Moom président de la République ci xët mu njëkk populaire yéen kaay bi nañu lu dooleel parti bi di APR ca la nekk. Macky Sall ma ngay aakimoo ay alliéem, li wolof naan loo bañ mu nuru la bu ko jegee, njiital APR gi noonee lay doxee, daanaka lu ko jege rek mu boole ko ci boppam. Ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye mi mu fexe ba couloir ko ba boole ko ci ñoñam ak Omar Gueye bu parti réew mi, jamono ji moom Macky Sall ay gëtam yëpp mi ngi ko teg ci Zahra Iyane Thiam ak Ndofène Diouf, ñoo ñee lay ootal. Grand place nañu li ko nar a dal nag moom Macky Sall moo di nekk ci jàkka ji di ko garder ba fàttee julle, ne jamono ji muy seet nu mu mën a dooleele parti bii di APR. Pape Diop njiital bokk gis-gis ñoo ngi ko gis ca Koungheul ga ca Kaolack muy roñ gaa yi Macky Sall yi di boole ci ñoñam. Madame Socé Diop ne ci xët mu njëkk Grand Place, Pape Diop ak loolee muy def tegu ko fenn, yëf yi arnaque politique la. Cour répression enrichissement illicite léegi tey ñu xam fan lay mujjee Karim Wade. Le Quotidien nañu yëf yi soreetul, léegi tey ñu xam ne lépp dëgg la, léegi lépp leer ne gannaaw bu ñu dégloo témoigné ñi ba pare ca altine bii di ñëw ca la ñuy door plaidoyer, maanaam avocat yi nguur geek avocat yi Karim Wade beeg siis bi nekk ca ku ca nekk di jéem a yey sa morom. Populaire nañu layob Karim Wade bi ma nga ca beneen tournal wutali garage. Enquête nañu ginnaaw ba ñu noppee ca témoigné ñi léegi avocat yi ñoo ci des. Ci laas bàyyi Karim Wade di Abdoulaye Wade nañu fa bés bu ku répression enrichissement illicite mën mënee sama doom ji ba tëj ko ci kaso bi, bés ba ñu naan Karim Wade tëj nañu ko temps de kaso, bu boobaa ca la ñuy gis ci Sénégal lu kenn mus a gis. Abdoulaye Wade ne wàllaa seene kay Marème Faye Sall dong nga tax Macky Sall bëggut a bàyyi Karim Wade, te Marème Faye Sall li ma ko xamal bu ko askanu Sénégal xamaloon génn ci moom. Marème Faye daa sëriñtoo sëriñtu ba nirotul nit, ay xërëm ak i xar xa fuufa rek ci lay dox. Ñu dox dellu ci populaire mi ñu xamal ne ndaw yi isiteel yi ñoom nee nañu it bés bu ñu tëjee Karim Wade bu boobaa lu waay bëgg ci réew mi na nga ko rawale, ku bëgg sa bakkan na nga ko rawale, ne réew mi ci boppam la ñuy sóob ci kaw ndax fitna fitnaa koy fay. Fitna ji jolli ci diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall. Direct Info xëy na ca def ab taxaw seetlu. Yéenekaay bi nañu fu Idrissa Seck fare ne boobu léegi ñoo ngi dégg coow yaa ma nekk maane la ci diggante njiitu réew meek njiital réew mi fi woon, te ba fi mu nekk nii kenn déggagu ci njiital réew mi. Football réew mi Amara Traoré nee na ku ko jox mu doxal ko, wax jaa ngi ci Observateur. Amara Traoré ne wàllu Observateur noppi na ngir liggéeyaatal am réewum di Sénégal, jàpp ci football bi ba mu dox. Kenn ci footballkat yi Sénégal yi ci waay sport mu di Salif Sané, rakk ci Lamine Sané, ma ngay wax waay sport ana ban xeetu entraîneur la gaynde Sénégal yi soxla. Karamboc ne ko ci stade yéene kay li ñu soxla dëgg-dëgg jamono ji daal moo di li wees ñu fàtte ko te jublu ci li ci suñu kanam. Mimi laa tëjee woon, Mimi lay tëjee, waaye bile Mimi bokkut ak Aminata Touré. Kii Binta Koumbassa la tudd, dib doomu Guinée, mi ngi ci Observateur. Ndaw si capitaine la ca l'armée bu Guinée, toll na ci 46 at. Boroom këram di Tahirou Diop, homme des affaires sénégalais bu demoon ca Guinée atum 90 moom la ñu tëj. Soxna si ne atum 2000 ba léegi sama boroom kër mi ngi ci kaso bi, benn yoon rek laa ko mas a gisee ca kaso bi. Ginnaaw bi ci la may kilifa Guinée yi naroon a fitnaal, ca laa daw ñëw Sénégal, toog fi 8 at, dem Burkina Faso toog fa 2 at. Léegi nag dellu si waat naa Sénégal maag sama ñaari doom, fas yéene sàkku ci kilifa réewum Sénégal ñu jàppale ma ba sama jëkkër ji nekk ci kaso bi di Tahirou Diop ñu génnee ko ci kaso bi ndax doole lañ ko fa téye.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy jaajëfal. Mbokk yi àndoon ak ñun Télévision Futurs Médias mi ngi leen di gërëm. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30 20h ci yeneen i xibaar lay doon. Ñu yendu jàmm.